Xam ne Sénégal defal na ko Gambie loo xam ne man du ma ko fàtte, te góob ma ne Gambien dinañ ko mos a fàtte. Amoon nañ fi nguur bu tànga, bu jafe, nekk lu métti si 22 at. Bu moo jeex, pour mu jeex si jàmm, Gambie amaat boppam si jàmm, Sénégal daf si play rôle bu rëy a rëy rëy, rôle boo xam ne ñun du ñu sa fàtte loolu. Tey looloo tax bay ñu ngi am jàmm boobu si biir Gambie. Nguur nag transition na, dafay jeex. Ku foog ne sa nguur du jeex, da ngay nax sa bopp. Bu ko am na ñu la jiitu woon, seen nguur jeex na. Am na ñu jëloon indépendance, panafricaniste lañ xeex ba ñu jot suñu bopp. Ku nekk da nga war a sóoraale loolu. Su nekkee sóoraale nga ko nag, da ngay demee xel, nga def lu baax. Yow soo demee, sa lu baax boobu du dem. Foofu dafa important, mooy legacy. Bés dina ñëw ñu ne former président Barrow, former président Bassirou Diomaye Faye. Kon maa ngi dalal suma rakka, di dalal président, di ko wax ne Gambie dina continuer di liggéey ak moom si jàmm, si njëkk ak teranga. Ku nekk Gambie am na mbokk Sénégal. Waaw, man am na ay suma cousin ñu nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñeneen sax xawma leen woon ba bu ma nekkee président. Suma papa ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi Dakar. Bu ñoo dem foofu, man xale bu ndaw la wala judduguma sax, ay 50 something years ñu ngi foofu. Ñoo xamuñ fan Sénégal rek. Am na ku nga xam ne man maa ko yóbbu Màkka, fu mu nekk nekk na Sénégal over 50 something years. Papa ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay, ak yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal la nekk, foofu la xam, foofu lay sànni karta, mun naa am sax woteel na ko. Kon ñu ngi rafetlu ñëw bi, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal aussi, di ko congratulate bu baax a baax a baax. Gambia partner am na, reliable partner for that matter, si bilateral bi, si multilateral bi.